Ginnaaw boo leen nuyoo, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di rafetlu it ñëw bi ngeen ñëw fii. Boo dëkk bi fii amuñu woon matron. Léegi mag ñi waxtaan, jël ma yóbbu ma formation Mbuur. Mbuur laa jàng métier mi. Ma nekk fa ba am fa 3 weer, 4 weer la, waaye 3 weer formation bi 3 weer la, waaye weer wi si topp ñun ñoo fa toogoon, maag Ndeye Yacine Diouf bu Ndayane ak Awa Ndaw Seck, pour ñu gën a mokkal, ndax booba dañu daa jàngal waale ñu piqûre. Jàng bi ñu jàngalee formation réew mi, dañu jàngal waale woon piqûre pour ñu gën a mokkal piqûre bi nag, moo taxoon ñu yokk ci weer. Yàlla def ñu motalee, mu ñëw fii si Popenguine Séeréer. Bu ñëwee Popenguine Séeréer, ñu oote waat mag ñi comme nañu waxtaane woon bañ ma jox, bañ may joxe, ñu woote waat noonu woon leen daal dem naa ba ñëw, jàngal nañ ma, dem naa ba ñëw ak diplôme, maanaam wane ne daal ne mën na maa yor maternité rurale ci këyit yi. Ma ñëw, sama borom kër, sama goro woote dëkk bi, waxtaan ak ñoom, woon leen daal léegi kii mooy matron dëkk bi. Képp koo xam ne kii sa soxna toll na si diggante, ñëwul nga wax ko. Ku ne xam ne liggéey rewle du liggéey bu yomb te du liggéey bu neex, waaye nag Yàlla mi dara tawul jàppale ma. Su ma amee malade, lu mu guddi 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 guddi, borom malade bi da ñëw fii fëgg ma, ma ànd ak moom. Bu fekkee malade baa nga këram, may dem ba këram liggéeyal ko. Yàlla jàppale ma si lool. Fekkente yi dafa jiital malaatam, indi ko fii sama kër. Mu ñëwee fii sama kër laa koy liggéeyee, ndax ba may ñëw dañ ma joxoon ay pince ak ciseaux, maanaam ñu may liggéey, mu jox ma ko, ñoom laa doon liggéey. Yàlla def na li gën a jafe moom laa fi jëkk am, muy maladie primi, maanaam ku mos am doom, moom laa jëkk am fii si dëkk bi. Man rek ak Yàlla ak maire mag ma toogaloon jàppale ma si. Fii bi ma fi laata jóge, ma nekk fi lool, ma nekk fi lool ba am fi 2 at, matal naa fi 20 malade ak nangam, te man kenn ak Yàlla maa leen daa rewle. Ñu defee noonu nag, comme piqûre yi dafa laaj nga gën a mokkal, ñu dem si mbay baas fële sa Popenguine, naka dañu bëgg ñu ñëw fii di fi jàng piqûre. Suñu xëyee ñu dem ba 1 heure, ñu wàcc ñibbi si Popenguine Séeréer. Boobu ñu ngay liggéey maternité ba, maternité ba pare woon. Ci loolu la ñu jàppe di ànd ak mbay baas, di def pansement yi, di def injection yi. Ba fii si dëkk bi sax, boo amee injection war a dem Popenguine, mbay baas da lay wax demal si Yaxanaan, boo demee mu yeggale sa injection wala pansement yi ndaw ndawaan bi rek. Ñu nekk ci loolu, ñu nekk ci loolu ba Awa Ndiaye maternité ba mu pare. Awa Ndiaye ma ñu yoroon formation Mbuur, ñu jàng rewle, Yàlla baaxal ñu affecté ko, ñu ñëwaat fii, nekkal ñun fii si Popenguine Séeréer si maternité bi. Léegi ñu ne comme Awa Ndiaye ñëw na, kon dañ koy def ay par ñaar ñaar. Man ak Ndeye Yacine Diouf ñoo bokkoon garde. Su ko defee bu ñu garde ñun ñaar, ñu dem foofu, bu ñu amee malade ñu rewle. Ku ne xam na ne rewle dafa amoon lu ñu daa teg sa loxo. Loolu ñu daa teg sa loxo nag, ñoom dëkk bi ñu ne kon ku am doom fii ñu lay tudd, ñu lay ngénte, da ngay joxe 3 kilo ceeb ak litre diwlin ak loo am si 100, 60, moo nekkoon daal fay bi. Loo fay xaalis yi amul woon, ci loolu laa nekk woon. Benn laa fa jóge, ma dem Popenguine. Ñu demee Popenguine bi Awa Ndiaye ñëwee nag, ci lañu door a commencé nag dafa ay loo ak Ndeye Yacine. Maag Ndeye Yacine ñoo bokkoon garde. Ñu nekk ci loolu di fa liggéey. Yooyu yëpp li ma nekk Popenguine Séeréer yëpp ba am si lu ëpp 20 malade. Yàlla xam ne Yàlla dama doon jàpp man kenn kese. Rewle naa fa ay seex, rewle fa ay primi yu dul jeex du xaaj, waaye mosuma ci am benn jafe-jafe. Ku ñëw rek Yàlla jàppale ma wasin si jàmm ak salaam. Mosuma am benn malade buy sañe ba sonal ma, mosuma am benn malade bu Am moor ne moom daal Yàlla daf ma jàppale yi ma fi am si malade Popenguine Séréer. Sama gàtt gémmiñ tubaarkàlla macha Allah, ñëpp dama ko liggéey liggéey la.
Poste ba léegi pour bu ma amee malade sax toujours sama xel day dem ci moom, ndax niw ma taxawoo woon, wan ma yoon wi, wan ma nu ma war a liggéeyee ak li ma war a def ba ma mën ko ba di ko def, ba moo ma yàq sax ci fóot, ba nga xam ne yenn saa yi sax du ma am jotu fóot. Malade yi dañuy def exprès bàyyi seen affaire yi foofu pour ma fóotal leen ko, ne Ndeye Sine day fóot, day nettoyer, day def lu ne. Ci moom laa ko royee.
Presque 40 ans mu ngi ko doon def fii, 40 ans, parce que am na ñoo xam ne rawle na leen, am nañu 40 ans, am na ñoo xam ne sax mën naa wax ne am nañu set.
Ci kër gi laa dëkk. Maire bi suñu wujju peccar ba la. Mais maire bi moom daa nañu saa yu ñu ëmbee fii dañuy ñaan pour toujours mu bañ a aye Popenguine fële.
Yenn saa yi tamit bu demee liggéey ñëw, ma ne ko waa yaay, sa sœur bi de gisuma kii, mu ne sœur bi de dama amoon malade kii ma jox ko ko. Mu ne àdduna Yàlla booy dox, booy liggéey dara danga ciy def ngëm ak sa yéene, su ko defee foo dem sa njaboot du sonn. Te la mu waxoon tamit dëgg la.
Te saa yu ñu réewlee fii dina la fóotal, wut saret, saret laa la wax de, wut saret yóbbu la Popenguine jële comme man mi man kese maak sama waa kër.
Fu ma dem ci àdduna rek, ci hôpital yi ak kii rek, liggéeyam daf may wëlluse, parce que dama fay am loo xam ne damay xam ne lii li sama yaay doon liggéey moo ñëw, la mu doon wax rek moo ma wëlluse. Moo tax loolu maa ngi ko ciy gërëm di ko ñaanal.
Adja macha Allah, Adja sama taaw bi am na 45 at. Adja moo ma ci reewal fii ci biir néegam bii. Munoon na ma jiital mu ne ma wala xaaral ba ca kanam ma seet si la, daf ma indi mu ne ma ñëwal fii, mu réewle ma sama taaw bu góor 45 at. Adja fóotal ma di daw di dukki dukki di yukki yukki, boo ko ne ah Adja rek lépp li mu téye woon da koy bàyyi.
Bajo na ko bu mooy pikir nii danaa bisimilah mi góor gi baal maa xade mu sox ma pikir loolu yëpp ma ne ko lu amul solo, man maa feebar, man maay fay ah xamul foofu kii fu mu jaar ci dëkk bi, li mu def ci dëkk bi.
Bu nekkee ayul garde sax moo la yóbbu ba Popenguine, waaye du la ñéeg a bàyyi ñi aye garde. Day toog ak yow ba nga am doom mu defar ba mu baax mu soog a ñibbisi. Adja façon heure bu nekk fa fëgg nañ ko Adja, mais du ci teg baat, day daal di ñëw. Am na boo xam ne sax dafa ñëw sama néeg sax tëdd ak man ci néeg bi.
Bi nga xamee ne métier bi dugg naa si, yàggul tuuti rek docteur ne ma demal ci kii case de santé bi. Ma ne ko dog dama mokkalagu, mu ne ma di nga mokkal parce que mère Xonaan mooy sa superviseur, saa yoo amee malade woo ko. Ma jaar ci loxoom nag ba fi mu ne nii maa ngi koy jooy parce que dafa mënoon li muy def, may ma doole, may ma fit ba nga xam ne moo lu ma si mën moo tax ma mën ko.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla ndax mu jaar ñi mu rawle fii ci dëkk bi, njëriñu dëkk bi la, du njëriñ boppam, dëkk bi la amal njëriñ. Nga nit boo nekk ci dëkk da nga am njëriñ sa bopp, nga am amal dëkk bi njëriñ, mais moom mii dafa amal dëkk bi njëriñ.
Mu jógee Màkka ñun waa kër gi ñëpp dañoo niroole woon ndax ni kontaane moom.
Baat bi benn la, foo mën a dem ci dëkk yii Xonaan Njaay koo fa laaj rek dina la Xonaan nii la mel. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, wéral cëram ci daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Waaw, ndaw ji moom ak itam liggéey bi tam boo si nekkee téye sa làmmiñ it baax na ci, ndax ku ne xam ne réew lu nekk mën nga say gis, waaye li ñu lay jëkk dénk mooy nga loo gis du loo gis nga nekk, loo gis ci biir liggéey daal yow ak Yàlla ak ka ngay liggéeyal na nekk ngeen. Li may dénk ndaw mooy kenn ku nekk góorgóorlu, boo amee liggéey nañ la ko sant nga góorgóorlu ba defe ko noonu. Surtout nag loo xam ne lii de dafa doy waar, ndaw ji daal nañu góorgóorlu. Mu leen dégg daal mooy nañu góorgóorlu Nangoo muñ liggéey tam, foog nga nangoo muñ ko. Xam nga malade ku ne xam ne yaram day tàng, léeg-léeg mu wax la dara wala léeg-léeg mu def la dara, waaye yooyu yëpp da nga koy muñ, nga xam ne ci biir liggéey bi la nekk. Waaw, wax dëgg Yàlla, barkalla, macha Allah, sant naa Popenguine Séeréer yëpp, kontaan naa si mag ak ndaw, góor ak jigéen. Barkalla, jàppale Yàlla jàppaleen ma. Wax dëgg Yàlla, ndaw yi daal nañu góorgóorlu,